Bayna dafa toog ay ganam, ñu timis jot, mu bàyyi gan yi ci jardin public bi, dugg si jàkk ji di julli, génn laajte, ñu ne ko seen booy ngeen toog fi, yóbbu nañ leen kër Barthélémy Dias, ay kii, ay garde du corps Barthélémy Dias ñoo leen fi jëlee. Moom mu topp leen dem ba foofu, ñu jàppale ko, fekk mu ñuy dóor gars yi si buntu gaal, dañoo bëggoon taal kër Barthélémy Dias. Ça nous a fait très mal quoi, parce que papa Barthélémy Dias, papa Bayna Gueye dem na ba si baat ne ko on fait de la politique, on fait de la politique certes quoi, mais politique bu dëmm boobu xëy na quoi. Ça fait très mal ñu jàpp sa frère, jiñ ko loo xam ne amul. Bayna ñun xam nañ ko, man duma, ñun duñu ànd ak kuy tooñ, ñun duñ tooñ, ñun duñ tooñ, duñ fen kenn, parce que mënuñu woote nitu dëgg ba noppi naan dañuy taal ay kër jàmbur. Lan lay Bayna, nan lay taalee kër jàmbur? Donc lu ak lu mën a am, ñun loolu daf ñu metti woon, bëggoon nañ ko wax trop trop trop. S'il s'agit des autres arrestations nag, je pense que Sénégal yëpp lañu arrêté. Ñun bu ñu génnee ci kaso bi, les gens nous disent massa massa leen coono, mais man damay wax ñun ñoo leen war a massa wu coono yéen le peuple sénégalais, parce que Macky Sall ñëpp la sonal, ñëpp la tëj kaso. Mais c'est normal, parce que y a 5 ou 6 ans de cela, ñun toogoon nañ ci micro yi di wax, di yuuxu pour sénégalais yi dégluñu que Macky Sall mi ngi tooñ tooñ bu méttee métti. Benn nitu yàlla bu tudd Imam Alioune Badara Ndao, mu jàpp ko, tëj ko en prison 3 atu yàlla, ñu jiñ ko terroriste. Presse yi tey, presse yi yëpp, presse écrite bi, bu ñu xëy di revue de presse, imam bi fekk na ay ci moom ay portable satellitaire, imam bi fekk nañ dafa yor ay terrain d'entraînement djihadiste, fekk nañ ci moom ay armes, ay même Jeune Afrique sax da doon bind ci loolu. Imam bi 4 heures du matin lañ ko fekk këram, du ma jug ci di ko répété, 4 heures du matin, tas seng yi, mënute ko di tuur saaku ceeb bi, xam nga lan lañ doon seet, mënute imam bi ci kanamu njabootam, plus de ay 2000 ndongo, xale yi di jooy, ñu takk imam bi yóbbu ko. 3 at la toog gisul njabootam. Ma toog wax naa ko fu nekk, si boo leen bëggee xam dafa leen vaar, ngeen xool vidéo yi. Ma ni Sénégal, Macky Sall mi ngi jàpp imam Ndao parce que nee na da ko te xeex terrorisme, kon suñu tur la koy jàppee. Ñun ñooy fay juge yi, ñooy fay Macky Sall, suñu tur la ko jàppee. Mi ngi toroxal imam bi, Sénégal yëpp di seetaan. Terroriste la ji ñoon imam Ndao, tey ñëpp ji ñeen terroriste, jaaykatu jën yi terroriste lañu, journaliste yi terroriste lañu, jaaykatu caafi terroriste lañu, sëñ ñëpp nekk nañ terroriste, parce que nit yàlla lañ tooñ. Te nit yàlla bu ñu ko tooñee, bu askan wi jugul, liy dal ci ñëpp lay dal. Yàlla buy dóor moom, ñii day nekk natt ci ñoom, ñii mu nekk mbugal ci ñoom. Moo tax avec imam Ndao, moo tax man ma waxoon ni lii mënuñu bett Macky Sall mujjee fi ak Sénégalais yi. Donc moo tax arrestation booy cité ay tour sax di wax naan dañu arrêté Thierno Sall, suñu frère la, nitu dëgg la, leader la. Boo ne Ousmane Sarr yàgg nañ ko arrêté, Thierno Sall yàgg nañ ko arrêté, nga ni Bayna Gueye, nga ni Mansour Diop, ak lu mën a am en réalité après di nga cité ñeneen. Pour wax nag si fi ma daan la ci détenu ci maman Amidia, parce que maman Amidia, man personnellement, man dama ko seeti woon, parce que ñun bi ñu defee 4 mois de prison, man dama génnaat prison. Bi ñu génnee ñun, man dama seeti maman Amidia, dem seet, dem këram, gis yaayam, def interview foofu, jóge fa. Après man dama dem prison seeti ko, dem seeti maman Amidia quoi. Ku nekk Sénégal dañu leen di fàttali lan moo waral arrestation maman Amidia. 50 000 francs lañ ko envoyé Wave. Bi ñu ko envoyé 50 000 francs yi, mu koy envoyé beneen booy Pastef, loolu lañ ko jàppee ne ko financement terrorisme. Maman Amidia def na 2 ans ci prison bi, 2 atu yàlla. Jigéen bu am ay doom, jigéen ak ni mu mel, bu am ay doom, ñu jiñ ko force spéciale. Ku ne xam nga luy force spéciale, ñu tëj ko ci kaso bi. Maman Amidia def na 2 ans. Damay nekk ci prison bi, ñoo man non kay da ngeen yàgg ci prison bi. Man su ma xalaatee Maman Amidia rek, man damay ruus quoi. Te ba léegi nii man mënuma concevoir sax di añ, di lekk, di nelaw, Maman Amidia nekk ci kaso bi quoi. Ay Sonko ñoo xam dañuy sacrifier seen life pour Sénégal nekk ci kaso bi, yow nga nekk ci dëkk bi xàpp yi, man yooyu nga may sonal, doo mën a nelaw sax tey, même pas dormir, parce que góor gu nekk góor nga, parce que nit waroon nangu li ngeen bokk, ñu bokk ñun ñëpp, nit di ci xeex ba ëppal la ci quoi, waroo ko nangu. Loolu bokk na li ñu doon souligner, di wax Macky Sall ne ko mu bàyyi maman Amidia balaa muy dee. Bu dee si ay loxoom, dara du ko ci génne, dara du ko ci génne, dara. Ndax ñi ñu war a jàpp mooy sàcc yi, les voleurs, ñi détourné fonds public bi, ñi sàcc àllu réew mi, ñi nax sénégalais yi anytime, taxaw ci télé bi di wax. Keroog gis ngeen ko yéen journalistes yi, ministre de la justice dafa taxaw jàkkaarloo yi di fen, fen yu leer nañ, daan ne Absa, comment ça non, Absa, journaliste Seneweb bi, Absa Anne, ne policiers yi dóoruñ ko, lu ne fàng nga ne amul. Loolu insulte la ci peuple bi nga wax. C'est-à-dire ñoom dañ dem ba en réalité ñoom, xam nga mooy nga taxaw di fen, ñi ngay waxal xam ne da ngay fen, nga dem ba xam ne yow nga xam ne yow da ngay fen, mais nga continuer di fen, nga xam ne ñi ngay waxal xam nañu da ngay fen. C'est-à-dire loolu en fait yow nekkatul nit, loolu leneen la, du affaire nit. Donc yooyu ñun ñoo ko war a mën a xeex mu dañ. Te ni ñu koy xeex mooy il faut ñu taxaw, parce que benn instant dama sant Sénégal yi di xaw a dellu ginnaaw tuuti, te xeex bi foog ñu taxaw si ferme, sinon rek ñu ci mos a jóge. Donc loolu daal laa bëggoon wax si détenu politique yi. Léegi damay ñëw si beneen bi mooy dialogue, parce que je pense que ay points yu ma énuméré vite fait rek, kii ni mu waxee en français, dama ko def sama kii bopp quoi. En réalité dialogue bi, man li ma wax si dialogue national la, mais tour de famille la quoi, en réalité du dialogue. Mais li ma si expliqué, c'est très simple. Man ñaar laa ci déplorer. Bi jiitu mooy d'abord mën naa juum, mais.
Dama jàpp ni en réalité opposition bi dañu waroon dem ci dialogue bi, dañu waroon imposer Macky Sall forme dialogue, naka la ñuy dialoguer. Maanaam Sénégal actuellement amatul président. Il faut gars yi bàyyi ay non le 2 avril du 2 avril, c'est-à-dire day officiel rek quoi le 2 avril. Mais élection présidentielle bu xasee ba ibbeeku Sénégal, signature yëpp la ñu war a bloqué, dara doxatul. Sénégal amatul président actuellement, Sénégal amatul président. Kon ni mu doon waxee ex Pastef, noonu la ñuy waxee ex président. Macky Sall n'est plus le président du Sénégal. Donc yow munoo nekkatoo président, ngay taxaw, c'est-à-dire ngay taxaw yow di imposer nit ñi ay forme de dialogue, parce que dialogue ñi koy def mooy ñi déggoowul. Moom ñi fa nekkoon wuyu ko yëpp dañoo déggoo di ñooñu lu ñuy dialoguer, amuñu problème, réeroo wuñu, lan la ñuy dialoguer foofu? Alors opposition bi dañu waroon imposer Macky Sall forme de dialogue, ne ko nii lay demee, nii lay demee. Man dama gëmoon Macky Sall dafa waroon toog ci publicu dialogue bi. Il n'est plus président du Sénégal, maa ngi moom a yem. Dafa waroon toog ci publicu dialogue bi, ñu dem jëli, man loolu laa doon proposé, ñu dem jëli évêque bi, évêque bi yónnee benn kilifa ci église bi, sëñ Mountakha yónnee benn kilifa ci Touba, sëñ Mbaye Sy Mansour même chose, jàngu bi, bois sacré bi, ñoom ñëpp ñu toog ci table bi, teg ay points ñu énuméré. Macky Sall taxaw fi nit ñi di ñaxtu, di expliquer li ñu bëgg ci dialogue, mu taxaw foofu noonu. Parce que Sénégal Macky Sall mënu ko moom quoi, taxaw bëgg nekk président, mandaam jeex mu ne day nekk président, loolu mënul nekk, ñun duñ ko accepter. Léegi nag Macky Sall, ñun li ñu dal dañ ko bàyyi xew mi quoi. Par exemple dañ ko bàyyi xew mi, ngénte gi lañ ko bàyyal, yàq na laax yi, xajamal na genn wàll ci soow mi, laax yi def jox na ko ay mbokkam ci ngénte li, ceebu yàpp bi, añ bi yàq na ko, léegi reer bi des, mu ne ñu nar ko bàyyi ak reer bi. Loolu c'est pas normal, parce que li des ci Macky Sall mooy li mu fi ndara bàyyi, nan la ko fi bàyyee. Loolu c'est très important ñu bàyyi ko xel, parce que dialogue certes amul, musul woote dialogue ci àdduna, mi ngi soog a woote dialogue mooy bi mu waree dem, parce que dialogue moom échec lay wane. Parce que Sénégal fa am ay texte, dañu am constitution, moom ay textes yoo xam dafa leer, bien rédigé, point A jëm à Z, ñëpp xam lii lii la texte yi di wax. Kon bu ñu demee ba ñàkk respecté texte yi tax ba léegi chaque fois problème dialogue moo koy réglé rek, mooy kon yow da nga échec, mooy accepté ni da nga échec. Léegi nag ñi muy dialogueel bëgg dialogue moom pour porte de sortie, ñooñu ñoo waroon teg yan condition la ñuy dialoguer, lii ak lii lañ bëgg si dialogue bi, moom day taxaw si public bi. Parce que Sénégal yi ba tey da ngeen accepté Macky Sall comme président. Macky Sall n'est plus le président du Sénégal, il ne l'est plus. Faiseur de malin la, dafa am programme am, agenda am la di ko dérouler, te chaque fois Sénégalais yi dañuy nelaw, Macky Sall day réussir, parce que dafa moom bu nekkee si tey, yéen ngeen nekk si tey di wax, fekk moom mi ngi si suba, pare na moom instant yi dépassé na sax, mi ngi si beneen level. Bokk naa si ñuy gëm ni Macky Sall du bàyyi nguur gi, du def, du teg ay élection. Lu ma gëm la, xaw ma nag luy am, Yàlla moo xam. Su ko defee dina ma bett, parce que le pouvoir rend fou, mais le fou ne rend pas le pouvoir, il rend pas le pouvoir, du ko joxe. Te loolu il faut gars yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sénégalais mettre ko xam ne ko on t'a à l'œil, parce que ku bëri caaxaan la, ñëpp nañ gis nañ kaawu Alassane Ouattara, gis nañ Alassane Ouattara. Parce que Sénégalais yi bu ñu yàggee dañuy dem dañuy décourager, croiser les bras, après dootuñu sawar si élection yi, négliger, bàyyi ko comme ni ñu boycotté dialogue bi, boycotté leneen, boycotté leneen, day continuer demeurer fi di nekk président ba faw. Te loolu bu ñu ci jugul mënul nekk, parce que Macky Sall li mu fi gàddu ci àq dafa bari, li mu fi def ci toj-toj dafa bari. Dama ñëw si sànq benn point boo xam ni suñu mbokku Blaise en tant que chrétien si mouvement Nittu Dëgg moom souligné ko, muy église catholique. En prison bi ma nekkee en prison, l'église catholique, dialogue bi njëkk a am, soi-disant dialogue bi njëkk am, prison la ma fekk, mooy bi Ahmed Khalifa Niass taxaw di wax naan ko gëmmal dóor sëñ nu mu tudd ki nekk Fass, Seydi Jamil nekk fa di théâtre naan damaa cëpp na cëpp tëbat, ñuy théâtral Macky Sall quoi en réalité. Te boo leen seetloo dañ ne bi ñuy commencé dialogue bi dañ ne les hommes religieux d'abord, ñooy njëkk ibbi ñaan, ñooy njëkk a wax, pour te dire que la religion est très importante, du lu ñuy foowee. Ñun diine rek moo ñu ñor, ñun lu dul diine, diine moo ko gën. Ñun les musulmans ñi ñu fa représenté, ñun soi-disant musulmans ñi ñu fa représenté ñun, Ahmed Khalifa Niass la woon ak Seydi Jamil. Ahmed Khalifa Niass nekk fa naan ay gëmmal dóor, Seydi Jamil di wax damaa cëpp fii ne waat cëpp dalaat fee dalaat fii, teg ñu gàcce quoi, teg gàcce suñu diine bi. Te il faut ñu taxaw foofu, point boobu il faut ñu taxaw fa, parce que Sénégal tamit il faut moom ñu waxante dëgg, xoolante ci bët, ñu waxante dëgg quoi. Église catholique bi ñu demee taxaw foofu, ah protestants yi ñoo fa nekkoon seen discours. Man Abdou Karim Gueye, je suis musulman, mais wallahi al azim gëj naa dégg man ci gémminu ñiy woote woo musulman fii di woote ay kilifa diine wala ñu dem si kanamu Macky Sall, ah waxu yonent Yàlla Muhammad. Man yonent Yàlla Muhammad maa ngi koy gis ci chrétiens yi, man discours yonent Yàlla Muhammad maa ngi koy gis ci évêque bi, maa ngi koy gis ci protestant yi. Il faut aussi avoir le courage de le dire. Ñun musulman Sénégal yi, ah chrétiens yi dañoo rawee lu bari. Li ñu rawee xam nga lan la? Muy chrétiens yi bàyyiwuñu seen doom ak tubaab yi. Ñoom école catholique boo dem, église baa ngi si wetam, dañuy jàngal booy yi, ñoom jàngal seen doom yi catéchisme, di leen toppatoo, bàyyiwuñu seen doom ak tubaab yi. Ñun suñu religion musulman yi, ñun toppatoowuñu si dara. On a des sérieux problèmes pour mën a sax Fexe fay suñu doom pour mu dem jàngi franco arabe boo xam ne somme bi day dem ba ay 35 000, 45 000. Amul benn subvention bu état bi def ci loolu, amul dara laa def ci diine bi. Les chrétiens se sont organisés ba ñoom seeni doom bàyyi ñu leen tubaab yi yar leen. Gis ngeen fii ñëpp a koy wax naan tubaab yi, boo leen seetloo chrétiens yi ni ñu mel, dañu yaru, duñu wax ci kaw loolu. En fait, en réalité, ñoom dañu yar seen doom ci seen diine, te ñun nekkuñu ay jullit. Ñun kenn gënu yéen tellement moo gën ñëpp, ku ko topp kenn du la gën. Mais problème bi mooy ñun dañoo yaru suñuy doom suñu diine. Suñuy kilifa dañ fi nekk seetaan diine bi, croiser les bras, yemale ko ci seeni kër. On a rien fait pour diine bi dugg ci école yi, dugg ci institution yi, diine bi dugg ci béréb yoo xamante ni mooy tax ba tey état bi am si àq ak wareef ak yelleef. Mënuñu nekk majorité ba noppi di cotiser ci contribuable bi, te ñun suñu religion mënuñ ci gis suñu bopp. Loolu moo tareel, mooy feeñ ci ñun, mooy feeñ ci suñu doom yi. Ñi dàq fen ci fii ci sap ay musulman la ñuy woote woo. Ñi fi gën a ñeme Yàlla toog ci politique bi di wax naka su noonu, ay musulman la ñuy woote woo. Dañ koy wootoo, mais ils sont pas musulmans quand même. Mais chrétiens ñoom, ils sont des catholiques, dañoo nekk ay catholiques, mais ñun nekkuñu ay jullit. Moo tax ñoom ñu gën ñu nekk nit, parce que religion moom ku ko topp da ngay nekk nit. Donc moo tax ñu bëri ñu ngi expliquer, di wax, di dingat, di expliquer naan non. Ma dégg Moussa Diakhaté li muy wax la fa, parce que maa ngi dégg Blaise di ko wax léegi, di ko souligner. Moussa Diakhaté moom, man li ma am pour wax ko rek mooy, c'est-à-dire dafa am genre nit yoo xamante ni kenn waru leen jox parole. Gàcce la, dafa am ñu ñoo xam ne ay gàcce lañ, gàcce. Moussa Diakhaté, su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga, mais du saaga. Imbécile feebar la, feebaru xel la, mooy ñooñ di màgg te seen xel yi màggul. Loolu mooy imbécile. Non, imbécile feebar la, mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la, du saaga, feebar la quoi. Dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel.